Participer à la marche des choses. Du ko nangu moom itam, parce que rolam la. Waaw, sa ruux nga ni doo wax ak moom mukk, tey waxtaan ak sa jabar, di waxtaan ak sa doom, di waxtaan ak sa xarit, sa ruux nekk fi di la xaar, nga ni ko duma wax ak yow, mu bàyyi la abada. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Waaw, mu bàyyi la abada. Waaw, mais su fekkee ni nag teel nga xam loolu, di waxtaan ak sa ruux, parce que waxtaan ak ruux moo dàq waxtaan ak xarit, parce que xarit léeg-léeg moo am écart de langage, ruux du ko am. Ruux du ko am. Léeg-léeg mu wax ak yow lu dul dëgg ci moom xarit bi, mais ruux du ko def. Waaw, boo miinee ruux, waxtaan ak ruux, dootoo bëgg waxtaan ak kenn. Waaw, Yàlla xam na ko. Ba tax na foofu ngay jëkki. Bu ko defee moom it li mu am mu jox ko sa jikko, sa jikko yaral la accessoire yi, parce que accessoire yu ñu yarul mooy rey nit, mooy rey nit. Li Maodo waxoon, wolof def ni ku dee ku dee weeru, wolof a ko wax, ku dee weeru, ku dee rek weeru. Maodo ni ki rey boppam balaa dee du weeru. Waaw, te mooy ki limité moomeelu accessoire yi ci kawam. Waaw, kooku du weeru. Waaw, kooku du weeru. Bu fekkee ni yow bala ngaa dee am nga yitte ju day na éliminer yi la war a weer yépp, boo dee doo weeru, amul sax werante. Mais boo amul boobu yitte, boo dee weeru, kayit yee lay weer ak accessoire yi ñoo lay weer. Waaw, amul sax werante. Waaw, bu ko defee nga ñàkk fayda, parce que sa yitte ëpp na loolu, sa yitte ëpp na ko. Waaw, sa yitte ëpp na ko. Moo tax Maodo ni ku weeru yow la neex, yow la neex. Waaw, te wolof a ko wax, ku dee weeru. Maodo ni déedéet, ku rey sa bopp bala ngaa dee doo weeru. Waaw, te loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Jamono bi nga xamee ni nit ñi ñu ngi wax naan xëy na am na ñoo xam ni bu ñu la jàngalee Fatiha, xasaraat yi du la lekk ci bàmmeel. Am na ñoo xam ni buñ la jàngalee Fatiha, xasaraat yi du la lekk ci bàmmeel. Xasaraat yi mooy insectes yi. Jamono biñ koy waxal Maodo, Maodo génn di natt lu përëgam, ñu natt përëg ba mu mel ni përëgu perantal ci tuuti. Mu ne léegi nag ñeme naa dem ci bàmmeel def face xasaraat yi. Ñëpp a feebar, ñëpp a feebar, xam ni ndeke yëf yi ëpp na solo noonu. Waaw, bu ko defee ci biir loolu, maa ngi janoo ak sama benn sët, maa ngi janoo ak moom nii. Waaw, ci daayira bi la bokk. Mu ni ma waaw, ñi nga xam ni dee def leen bett ba waajaluñu seen bopp. Ma ni ko dañ koy verser ci cadre qudusiyat yi, waaye kenn du ko indi ci université bi. Dañ koy verser ci cadre qudusiyat yi, mais kenn du ko indi ci université bi, parce que loolu du jàngal kenn. Liy jàngal kenn mooy fa baata allahu guraban yabxasu fi l ard. Boobu lan nu jox doomu aadama bi su dee, ñun ñu ni catastrophe la, commencé di tricher, di jàng ak di yërëmtaloo, di génne kurus ak yu kenn xam. Te Maodo wax ni dee nee na centre d'intérêt la, à la fois mystique et scientifique, ça il faut le dire. Waaw, mais ñun dañu tricher, Dee ngay jooy jooyloog ni da ngay yërëm def li jàng lixlaas ak yooyu, kooku ci la tardé yam. Def ko, mais quand même jox ko cëram, jox ko cëram. Ndax nit ki dee, seetal ñi Yàlla wax yépp ñu participer ci processus bi nga xam ni mooy mën a tax mu yàqu, yàqu gu am teggin, di yàqu, yàqu gu am teggin, di yàqu, yàqu gu am teggin, ba ba muy dellu fa mu jóge woon, ba ba muy dellu cosaan. Moo tax bu ma déggee nit wax ni nan dellu cosaan, damay tiit, parce que dellu cosaan mooy nga nekk poussière ba nga nekkoon. Dellu cosaan mooy nga dellu nekk poussière ba nga nekkoon. Soit dañ la bind ci xama masnoon, wala dañ la bind ci tiin lazib, wala dañ la bind ci tiin musawwam. Nga nekk nègre, wala nga nekk tubaab, wala nga nekk scientifique, wala nga nekk arab. Waaw, kooku poussière ba nga nekkoon moom ngay dellu, loolu mooy dellu cosaan. Waaw, beneen cosaan amul. Waaw, beneen cosaan amul. Su ko defee nit ki dee na, mag ñi dofuñu, dañu koy sang, parce que université la, dañu koy sang, dañu koy sang, surtout dañu koy wis maa ul ward. Fan lañ ko jànge kenn xamul. Dañ koy wis maa ul ward, te maa ul ward njariñam mooy dafa naan insectes yi wattu leen, bu leen sëx-sëxee. Waaw, bu leen sëx-sëxee ndax kii ku tedd la. Bu leen sëx-sëxee mukk ndax kii ku tedd la. Moo tax côté insectes yi lañ ñuy jàngal, waaye beneen côté bu concerné wul loolu dañ koy verser ci cadre xudusiyaat yi, kooku buur bee ko moom. Waaw, du ci wax kenn. Mi ngi mel ni kenn ngi ma janool ci sama sët yi keroog, mu ni ma nit koo xam ni dañu jël bombe bu mën a rey 30 nit sànni ko ko ba yàppam yépp tasaaroo, est-ce que dinañ ko mën a indi ci université? Ma ne ko mukk, kooku dañ koy verser ci cadre xudusiyaat yi, parce que ñun liñ ñu sant mooy fa baasa allahu xuraban yabxasu fil ard, fa baasa allahu xuraban yabxasu fil ard. Nit ki da bu dee da nga koy sang, da nga koy sang, da nga koy suul gannaaw ñaan, gannaaw ñaan, parce que yow da ngay participer ci processus boobu, parce que Yàlla la ko sant. Mais it da ngay wut ay pexe, di wut maa ul wërd, di ko wis ci càngaay yi, parce que xasaraat yi bañ a xër, bañ di lekk nit lekku sëx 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 sëx. Loolu moo tax Maodo ni ñeme naa dugg ci bàmmeel léegi, parce que graisse nekkatul ci sama yaram wi, boo ba ñu di ko sëx sëxee nekkatul. Waaw, foofu itam bien sûr, bien sûr, topp sa loxo la ñu wax, waaye ki nga xam ni dafa am yaram sa du lekk, nga xam ni dafa nekk nature am, kooku itam dañ koy verser ci xudusiyat yi. Yàlla xam naka lay def ak moom, parce que ndey jooram taxul mu am yaram, dafay bindam rek, dafay bindam. Waaw, waaye bu fekkee sa loxo moo la may yaram nag, da ngay dugg ci li yonent bi wax ni bu leen niinal, bu leen niinal seen bàmmeel, c'est-à-dire bu leen lekk ba dee fekk leen ci ngeen am graisse dugg ci bàmmeel, da ngeen koy niinal, da ngeen koy niinal, bu leen niinal seen bàmmeel mooy di leen lekk lu yem. Waaw, di leen lekk lu yem, waaye bu dee loo romb rek fel ko, baaxul, baaxul de, man maa la ko wax, baaxul mukk. Ba tax na affaire bu doy waar la, parce que néew bi ci boppam dafay participer ci processus bi. Néew bi ci boppam xam na ko, xam na ko. Looloo tax buñ ko suulee ba ca kanam dina ñaq benn xeetu ñaq, ñaq boobu mook maa ul wërd bi ñoo bokk lu ñuy faj, ñoo bokk lu ñuy faj.
Te dañuy décourager, dañuy atténuer sax ardeur insectes yi. Seetal loolu, seetal loolu, xacharaat yi dañuy participer, néew bi dafay participer, mag ñi dañuy participer. Ruux bi quitté yaramam dem ca alamul arwaax dafay surveiller, parce que contrat baa ngi fi te du ko jàdd mukk tant que nit ki nekkul poussière. Tant que nit ki nekkul poussière, moom itam mi ngi sàmm contrat bi. Pour wax la ni Yàlla dara rëccu ko, dara rëccu ko. Moo tax su la waxee ni na nga coopérer ak système bi, daf la jox daraja. Bu la joxul woon daraja du la ko wax. Te dafa mel ni lu am solo la. Waaw, ëpp naa xeeb. Waaw, ëpp naa xeeb, ëpp naa xeeb. Te Maodo ni muy def, bu dee poser problème bi, daf koy poser en tant que intellectuel, daf koy poser en tant que scientifique, mais daf koy poser itam en tant que mystique. Toujours noonu lay def. Waaw, moo taxoon ku daan yërëmtalu la. Waaw, ndax entourage am mësuñu suivre. Waaw, mësuñu suivre. Ñoom dañu ñëw rek pour topp ko. Ndaw yi dañu ñëw rek pour sopp ko. Waaw, kooku loolu la woon, mais suivre ko kenn mënu ko woon. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, moo tax daan na di yërëmtalu, daan na di yërëmtalu bu baax. Wante suñu la waxee ni néew bi alkuwul, di nga ko mën a gëm, ndax ñi ñu sant ñépp pour ñu bokk si ci fexe mu dellu cosaan, néew bi ci boppam ca la bokk, xacharaat yi ci la ñu bokk, mag ñi ci la ñu bokk, parce que maa ul wërd, maa ul wërd njëriñ bi mu am lool la. Maanaam al wërd mooy li ngeen tudde rose, rose. Waaw, maa ul wërd mooy eau de rose. Waaw, dafa am njëriñ. Xam nga rose fleur la bu xam boppam. Waaw, boo ko négligé benn bëccëg rek mu rey boppam, dafay xaru, dafay xaru, du ko nangu. Te bariwul ci fleur yi nag, loolu moom rek ko mel, sauf rose yi nga xam ni ñu nga fële ca Australie wala ñu nga fële ca Nouvelle-Zélande, ñoom nag bokkuñu ak yi ci des. Waaw, ñoom daañu di résister tuuti, mais rose yi ci des duñu résister. Dañu ragal coono, ragal ku leen sàggane. Waaw, moo tax dañuy gaaw a dee. Mais ndoxu wërd nag Maodo moom rek la daan jëfandikoo, du jëfandikoo lit koleñ, parce que ne lit koleñ dafa salté, parce que dafa am alcool. Moo tax maa ul wërd rek lay jëfandikoo. Mais ci biir loolu, xam nga arab dina tudde doomam warda, maanaam rose. Arab dina tudde doomam rose, ci la ko tubaab yi jëlee rose. Waaw, wax nañ ni sax am na benn waykatu tubaab bu xale bu tudd Rose gaañu, mu di ko ko woye, wan ko ni ko mënuloo gudd fan ndax sa turandoo du gudd fan, parce que rose du gudd fan. Xaw ma ban waykatu tubaab la ki doon wax rose a vécu ce que vivent les roses. Waaw, c'est vrai, parce que gudduñu fan. Rose a vécu ce que vivent les roses l'espace d'un matin, et puis c'est tout. Waaw, mais rose dafa bare, variété yi mat na 2000 ak lëf, waaw, à travers le monde. Waaw, mais lu am solo la, Maodo daf ko daan jëfandikoo, am lu mu koy jariñ. Tabarkalla, tabarkalla, maa ngi am sama mbokki taalibe yu nekk New York, at mu jot li may soxla ci rose yi, eau de rose yëpp ci année bi dañ ma koy jox, tabarkalla. Pour wax la rek borom bi ni muy surveiller yëf yi. Waaw, nga xam ni dara du ko rëcc, dara du ko rëcc. Waaye ñun Côté bi ci des rek la ñu xam, te mooy côté complaisance bi. Waaw, nit dee nga jooytu fii, ñaan ñaanlu, bu ñu la joxee lixlaas sax nga yëngal sa tuñ, fekk jànguloo dara. Waaw, loolu dafay am, loolu dafay am. Waaw, mais ëpp na loolu, ëpp na loolu. Nit ki dee, am na benn, du sax légende, kooku du légende. Am na benn pharaon. Xam nga Égypte dafa am ay pharaon. Am na benn pharaon mu dee, au lieu kon ñu sang ko suul ko, mais ñu defal ko taxniit, ñu defal ko taxniit. Taxniit mooy li ngeen tudde momification. Waaw, dañ ko momifier. Waaw, mu toog 1000 at, 1000 yàquwul. Mu toog 1000 at, 1000 yàquwul. Automatiquement ruux bi nekkoon ci moom signalé ko, signalé ko, parce que dafa jaaxle, ndax moom it mi ngi participer, te gis na ni signalé guñu ko ni ko yaram wi yàqu na, te kooku catastrophe la. Ndax fa baata allahu guraban yabxatu fil ard. Ah, moom itam mu jaaxle. Waaw, daal di wax ci loo xam ni buñ ko traduire ci arab mooy tanafas, tanafas ayyuhal arnin. Arnin dafay firi sang, mais ci cosaan mooy firi cartilage bi ci bakkan, te bakkan mooy firi sang. Moo tax sañ nga wax nit ni ko ayyuhal arnin, yow sang bi, sañ nga ko ko wax. Mais ruux bi ci boppam moo yuuxu wax ni tanafas, tisoolil gaaw, ayyuhal arnin, waaw yow sang bi, maanaam yow Firawna, tisoolil gaaw, parce que depuis 1000 at a ngi maa ngi xaar pour nga nekk pënd te nekkuloo ko. Là automatiquement dafay jàq, dafay jàq, te dafay xam ni yaramu Firawna dafa nagam, dafa nagam, ndax ku tëdd 1000 at te yàquwuloo da ngay nagam. Moo tax mu yuuxu tanafas, waaw ayyuhal arnin, tanafas ayyuhal arnin, waaw, ni ko tisolil yow sang bi, waaw, ndax ñu commencé suñu liggéey. Bu ko defee arwaax ya ko wër bëgg ko dimbale, autant suspend ton vol, temps bi arrêté, ñu commencé liggéey bi. Yabal xasaraat yi par force ñu dem lekk yaram wa. Kooku loolu rek la pour wax la ni yooyu yëpp ñun wàllu caricature rek lañ ciy wéyee. Moo tax bala ñoo combattre caricaturiste yi, nañu combattre suñu bopp ba noppi. Ça il le faut, parce que on est des caricaturistes et c'est une catastrophe, c'est une catastrophe. Ndax source bu jëkk ba ñu séddale ko nga wàcc ci bu ñaareel, kenn mënu ko dégg. Te bu ñaareel bi nag kooku dootul maqadir yi, mais taqadir yi lay doon, taqadir yi lay doon, te moo di laam-laame, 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 ngeen di ko wax supputation. Supputation ku ci teg culture, catastrophe lay doon, catastrophe lay doon, amul sax werante. Wante du te majorité nit ñi ci supputation la ñuy dunde, xanaa ci aada la ñuy dunde, parce que supputation yi ñoo jur aada, mais maqadir yi ñoo topp xaqiqa, ñoo topp xaqiqa, te xaqiqa rek moo am solo. Waaw, bien sûr léeg-léeg ñoom ñu intervenir wàcc ci Bu ñaareel bi, jéem a sauver ay nit, parce que koo xam ni dëgërul ba mën a yëkkati boppam, il faut nga téye ci loxoom. Ça, il le faut absolument.